Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, ni leen ko rek fas di defalee saa su ne jotaay bi nga xam ni dañ ci waxtaan ci wàllu ñaan, waaye itam ci wàllum pàcc. Ñu dellu si waat itam ci ku baax kile di sëriñ Moustapha Asrar, ni ma leen ko waxee, muy doomu Joal Fadiouth bile. Waaye itam bu ñu nee Joal Fadiouth, ni ma leen ko waxee saa su ne, yaakaar naa ni itam wax waxaat du bari wax, waaye ngir askan bi mën a xam, waaye itam daal di mën a jariñu, muy dëkk cosaan, waaye tamit ñu am jagle lool ci wàllu rab, pajum rab. Kooku itam mooy sëñ Moustapha Asrar, moom itam bàyyeekoo ci gox gi le, waaye itam mu ngi fii ci diwaanu Ñaari Tali. Balaa ñoo def dara rek, dañ koy bàyyi mu leen teg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Sëñ Moustapha Asrar, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mouhamadou Muxtaar, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, yow ak mbooleem ña nga àndoon, di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu, di leen nuyu, leen nuyoo si baatab asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey sëñ Moustapha, mu mel ni ñu ngi dugg nag ci li nga xam ni mooy wàllu mbayre la ñuy waxtaanee tey, di ubbi suñu jotaay. Wàllu mbayre, mbayre ci doomu aadama bi, mu mel ni doomu aadama mënul ñàkk bayre, waaye tamit bayre ci ki nga xam ne mu ngi yëngu ci njënd ak njaay. Sëñ Moustapha, ndax loolu moom dañ ciy faral di def ñaan?
Waaw, bayre dafa am lu ko jiitu.
Muy lan?
Maanaam nit laata ngay siiw faw nga am kaaraange. Ndaxte bayre dafay indi lu bari, maanaam dina indi doomu aadama, bayre dina indi lu dul doomu aadama. Bon, laata ngay am maanaam bayre boobu, war nga mën a am kaaraange bu wér. Te it bayre dafa bari ay façon, maanaam siiw ñëpp xam la am na, waaye dama jàppoon man ne bariwul njëriñ. Waaye am na ci boo xamante ni di nga siiw, waaw, waaye nag nit ñi dinañ la bëgg.
Mooy tàkk tàkku mbopp. Tàkk ba mu ne jëf yi ba mu yàgg rek fay.
Waaw. Fay, waaw. Maanaam nga siiw waaye duñ la bëgg daal, maanaam dafay bëri noon yoo xamante ne dañuy taxaw te ña la war a jëriñ dañ lay xeex ak yu demee noonu. Bayre boobu am na. Am na bayre boo xam ne maanaam ña la war a jëriñ dañu lay jëriñ, dañ lay bëgg ba pare jëriñ la. Dañ lay bëgg yéene la, ku la gis yéene la, ku la gis bëgg la. Loolu moom mooy bayre ba nga xamante ni moom mooy bu baax ba. Amaa nag bayre ya nga xamante ni kii commerce da koy soxla, kooku leneen la, kooku na nit ñi ñëw, ku ñëw it na ko amal njëriñ si la muy jaay, jënd wala yu demee noonu. Kooku soxlawut nit ñi dimbali ko, waaye dafa soxla nit ñi ñëw jënd.
Waaw.
Kooku bayre place la ak bayre si jëmmam ji, waaye nag bayre si jëmm ji moom moo gën.
Moo gën. Foofu laay waxee, da ngay gis ñoo xam ni daanaka dañuy nekk ci bërëb, xëy na mën nañ ne dañuy leb wa ilaa sax ñu yor seen loo xam ne seen kopparu bopp la, duy magasin boobu. Da ngay xam ne ñi ay valeur la ñu yor, ah, valeur la ñu yor, waaye kenn du leen xool, wa ilaa sax bu ñëwee nit ñee dugg a génn rek, waaye kenn du jënd. Loolu dafa doy waar aussi.
Waaw, fan yee sa gannaaw am na ku ma jàmbat lu mel noonu. Maanaam marché ba mu nekk, la muy ñëw moo gën a baax lu ñeneen ñi di ñëw ñi ko wër. La mu exposé moo gën a baax, ndaxte moom mu nekkee xale ba muy am 40 at ak lu teg si tailleur la nekk.
Xoolal loolu.
Waaye ña nga xamante ni dañu ko wër, ñu si bari daal moom àll ba la ñu jógee ut ay gàllaaj yu wóor rek ñëw. Waaye ku ñëw daal ba janoog place am, dafay mel ni feneen ngay xool, du mooyu xool fële yeneen place ba paase ko, soog a nag xam ne nag fële dépassé naa ko. Waaye nag ñu bari daawuñu sax prêter attention place am, dañuy ñëw rek romb, duñu xool place am. Kenn du xool place am. Mu ñëw jàmbat ma lu demee noonu, ndeke nag ah, bayre bay safut rek, ñeneen ñee ko gën a saf bayre. Bayre da nga koy wut ba mu saf sa yaram. Utal place bi bayre moom it ba ku ñëw xool place ba, utal marchandise yi bayre ba ku ñëw it jënd.
Waaye nag da nga gis ñoo xam ne dañuy am bayre, waaye bayre bi day dem ba parfois mu yóbbu leen foo xam ne wax dëgg Yàlla duñ ko attan.
Waaw, loolu day am, moo tax ma ne la kaaraange daf cay baax. Nga am kaaraange. Te si nit ñi si am na ñoo xamante ni waruñu am bayre, bayre baaxut sax si ñoom parce que am nañ ko ba pare.
Waaw, am nañ ko ba pare.
Am nañ ko ba pare. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen ko bindee. Faw dañuy siiw, faw dañuy am bayre. Am ñoo xam ne Yàlla da leen bindee suñu góorgóorloo suñu góorgóorluwul dinañu am alal, ñii dinañ am daraja. Ku si nekk ak maanaam la Yàlla jox la muy sa jagle. Waaye nag am na si nit ñi ñoo xamante ni dinañu siiw. Ñaata doomu aadama nga dégg ñu siiw lool waaye amuñu dara? Waaye nga gis koo xamante ni day siiw, gis ko jafe na, waaye nag moom ku yor la, ndaxte ña koy dikkal ñu ko amal njëriñ la ñuy doon. Ñi amul sax suñu ñëwee dinañ ko bàyyee dara.
Loolu façon ngi bayre la. Waaye nga gis koo xamante ni maanaam dina siiw lool, koñ ba ñëpp a koy tudd wala dëkk ba ñëpp a koy tudd, waaye amul dara. Yu demee noonu dafay am. Moo tax nag li gën moom mooy ut bayre bu ànd ak yëkkatiku wala bayre bu ànd ak ubbeeku.
Ubbeeku.
Yooyu daal ak kaaraange bu wér.
Waaw, léegi da ngay gis sax koo xam ne dañ koy nommé sax, ni ma ko xëyee, dañ koy nommé xëy na mu nekk borom ndombal tànk, waaye tamit gis nga dina ñëw ci jotaay ba génn, daanaka duñ ko jox kàddu, illaa sax duñu yëg ni moom la.
Waaw, bayre boobu ba tey it am na, maanaam si làmmiñ, maanaam loo xamante ne nii sa wax dañu koy dégg.
Waaw.
Sa wax day am effet. Soo waxee dafay dugg si nopp gaa ñi, dugg si seen xol. Yooyu dafay am. Am na bayre yoo xam ne si bët la, da ngay xool nit ki, nit ki xool la nga bëgg ko, yu demee noonu, yooyu dafay am. Yooyu ay façon ngi bayre la, waaye dafa am ay sew-sew yu si am. Waaw, waaye kilifa war na fexe ba fu mu toog ñëpp xam ne kii ngi nii.
Dëgg la.
Lu mu wax dugg si xol yi, ñëpp bàyyee ko xel. Loolu dafa am solo si doomu aadama.
Alhamdulilah. Jërëjëf sëñ Moustapha Asrar, dégg ngeen ci wàllum bayre mu nekk loo xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama bi, waaye tamit dégg ngeen li mu wax, nee na itam bayre am na ñoo xam ne daanaka suñu borom a leen ko defal ba noppi. Yaakaar nañ tamit bayre itam dafa laaj kaaraange, kaaraange koy jiitu tamit, loolu lu am solo la. Sëñ Moustapha, ñu daal di ñëw ci wàllu nawtal. Am na ñoo xam ne wàllu nawtal lay ñëw. Nawtal ñoo xam ne daanaka mën nañu génn ñëw ci biir réew mi, xëy na bàyyi nañ njaboot, wa ilaa ñoo ngi bitim réew, toog fa lang fa toog fa. Wàllu nawtal yooyu luy waral li ni mel li ci bëri bëri, ndax tamit kooku dellu si ko dina yomb, xelam day mel ne dootul nekk si njabootam.
Liggéey dafa doy waar, pexeb doomu aadama dafa foor. Mën nañ la fexeel liggéey la ba nga xam ne da ngay génn di dox rek di dem, maanaam loolu naawtal lañ ko tuddee. Maanaam moo xam oto ngay dugg, moo xam avion, moo xam da ngay dox nii rek di dem, moo xam, waaye at lu mënti xew rek, lu ci mënti xew, mën nañ la delloo si ba nga toog seen biir kër. Ndaxte lu loxo def rek, loxo mën na koo dindi. Loolu naawtal Yàlla dimbale nañu si, alhamdulilah. Am nañ ci ay résultats sax yu ñu la mos a wax, yoo xamante ni yu wóor la. Kantaa nag bayre bañ doon wax sànq.
Waaw.
Mën nañ see xaw a dellu si waat tuuti. Ndaxte bayre, comme na ma la ko waxee, façon ya ca am, am na ca bayre yoo xam ne wax dëgg Yàlla baaxut si doomu aadama. Am na bayre yoo xam ne man defal naa fi nit bayre si wàllu jaaru, ba ma ko ko defalee mu woo ma ne ma ëpp na, ndax mënatuma sax am jotu woo la.
Dégg.
Defal naa fi nit bayre si wàllu ndomb, mu wax ma wax ju mel noonu, ba mujj gi sax daf si mujj feebar ndax bayre bu bëri. Ndax dama ko ne woon 3 fan nga koy takk, tekki ko semaine, mu takk ko rek continuer ak moom, tekkiwu ko ba mu ko waree tekki. Affaire yi dem nag bi ëpp doole, ndaxte wàllu rawaan la. Rawaan moom moo lay bëggloo nit ñi, xiir leen ci yow. Soo demee nag ñëpp di ñëw te fekk yow àpp ba mu waroon am si nga tekki ko, tekki woo ko, su boobaa mën na indi yeneen. Bon, bayre yooyu dafa xaw a yéeme. Rawatina nag jaaro booba dafay ànd ak ay càngat yoo xamante ni si wàllu asraar la. Waaye ndomb boobu si wàllu cosaan la.
D'accord.
Ndomb boobu dafay ànd ak moom it yeneen mbir yoo xam ne day ànd ak moom si càngaay ak yu ñuy suuli géej ak yu demee noonu. Kooku si wàllu asraar la, si wàllu rawaanu cosaan la.
Cosaan la.
Waaw, yooyu dañ koy def.
Tabarkalla.
Waaw, dañ koy def, macha Allah.
Tabarkalla, jërëjëf ci wàllu, dégg ngeen ko tamit ni mu ko waxee ci wàllu nawtal, nawtal, waaye tamit nawtal bi moom ko nga xam ne dem na moom, delloosi ko dina yomb de.
Waaw, jafewul. Soo dindee la ñu def rek, xelam ngay ñoddi rek mu ñëwaat.
Mu dellu si.
Waaw, moom da nga koy ñoddi rek.
Lu jafe la de, yombul de.
Waaw, jafewul.
Waaw, koo xam ne ay at daanaka moom wan ginnaaw njaboot gi, wan soxna yi ginnaaw, ay parents ginnaaw. Xelam mënut a nekkaat ci biir réew mi. Daanaka delloo si moom.
Xam nga tey la rek.
Waaw.
Jamono ji, mais démb yu demee noonu ñi ko daan def bari nañu.
Bari nañu.
Ndax xam-xamu cosaan la boo xam ne daf fi yàgg.
Daf fi yàgg, dëgg la.
Am na yoo xam ne ay xam-xam sax yu primaire laa leen di tuddee. Comme yaa ngi ma laajoon noonu si ginnaaw, ay bayre, ay protection yak ay yu demee noonu, ay jàpp nit ak nooba. Yooyu ay xam-xam yu primaire la, ay xam-xam yu ndaw la yoo xam ne képp kuy sëriñ te mënoo ko rek, su la yeboo bàyyil.
Bàyyi.
Ndaxte moom mooy ABC yu sëriñ. Sëriñ bu nekk war nga mën a régler ñaari diggante. Sëriñ bu nekk war na mën a dimbali nit, ñaanal ko ba mu am liggéey, wala boog fa muy liggéeyee mu am fa avancement. Su ko mënul rek na bàyyi liggéey wi te xam ne loolu du cëram. Waaye naawtal nit mu dem wala ñoddi ko mu ñëw, yooyu jafewul.
Jafewul.
Yooyu jafewul, maam ya daan nañ ko def. Nga dem tëw a dellu si, ñu ñoddi la nga ñëwaat. Wala nga dem charte bay tax Maanaam bañ la tëralal pour nga dellu si di nemmeeku réew ma, defuloo ko. Ñoddi la nga ñëwaat te la lay indi sax doo ko xam. Ñu naawtal la, suñ la naawtalee ñu dindi ko ba mu set. Ñoddi la nga ñëw, ñu daaj la nga toog. Yu demee noonu dafa doonoon ay gàllaaju cosaan. Waaye cosaan nag la nit ñi bàyyi léegi. Te soo bàyyee cosaan nag jàpp si leneen.
Dëgg la.
Su boobaa yàqu-yàqu rek lay indi. Waaye naawtal, ku ñu naawtal dañ lay dellu si ba nga ñëw. Waaw, yooyu yomb na, macha Allah.
Sëñ Moustapha Asrar, mbokk yi di ko santaat bu baax a baax, waaye tamit di leen fàttali rek ni yéen ñi nga xamante ni itam di ñu bàyyi xel rek ak mboolem téléspectateur bu internet bu Info Réew Mi, gis ngeen saa su ne ni ma ko waxee itam doomu Joal Fadiouth bile, ñu di ko santaat bu baax, waaye itam nekk fii ci diwaanu Ñaari Tali. Di leen fàttali yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom rek, mën ngeen ko daal di woo ci 77 943 12 37, 77 943 12 37, wala beneen numéro bi nekk ci 70 343 72 03, 70 343 72 03, mu ngi noonu affiché ci barre bi. Di leen fàttali rek ni yéen ñi ko yittewoo rek, boo leen ko woowee rek daa ngeen a mën a jokkoo. Sëñ Moustapha Asrar, dañuy daal di ñëw ci wàllu, xam naa ne tamit muy tawatu néegu sëy, biir néegu sëy, muy néew kàttan. Bëggoon naa ñu waxtaan ci néew kàttan. Daanaka ni ma koy faral di waxee, daanaka góor ñu bari ngi nii, ni ñu koy waxee faral di waxee, wàcc nañu lal. Am na ñoo xam ni amaana sax daanaka dinañ liggéey ba wàcc, dañuy am jafe-jafe dem ci biir kër ga ndax tawat bu complexe boobu léegi. Wàllu néew kàttan, ndax kooku tamit dañ ci dimbalante ak mbokk yi?
Yu si bari stress da koy indi.
Stress.
Waaw, nit dina stressé wu ba nga xamante ni maanaam ngóoraam dootut fonctionner, maanaam na mu war a demee du dootul demee noonu, muy gaaw a yegg yu demee noonu. Ngóora dana ko indi. Waaye nag ca si wàllu rab, am na façon ngi rab yoo xamante ni dañuy téye ngóora.
Ah, mais loolu am na.
Waaw, bari na sax, bari na, jamono ji dafa bari.
Mais bari, mais dafa am sax, yaa ngi wax lu am solo. Léegi nga gis soxna soo xam ni xëy na waa joo xam ne da koy jël, mais waa ji dañuy dem ba benn jamono, mën nañu ni amaana soxna si dafa amee rab, xëy na ñu ne dañ ko takk xala. Loolu nuñ ko mën a xàmmee? Am na ñu ne takk xala, léeg-léeg nga dégg ñun la rab bi la.
Waa, takk xala am na, rab am na. Takk xala dañ koy def, ñiy def la rek. Maanaam mbir mi dootul jóg. Waaye rab it am na.
Am na.
Rab moom it dana téye góor. Ni muy téye góor noonu lay téye jigéen ba dootul am bànneexu sëy. Nii góor di tëlee noonu lay jigéen di tëlee. Nga tële wala boog ngay gaaw a yegg ak wala sa bànneex, maanaam bànneex ba ca war doo ko ca am.
Doo ko ca am.
Yooyu yëpp ay façon la. Waaye bu ci mënti amit, nañu xam rek ne rab dana ko waral. Rab bi nag su ko waralee, su boobaa maanaam si biir listixaar, man léeg-léeg sax dama koy wax nit. Ne ko lii wàllu rab la, demal nga faju ji ko. Wala ñëwal ñu traité la ko. Léeg-léeg nga seetal nit si kenn ku muy ngorool. Nga xamal ko moom la nekk ci moom, xamal ko ne kii de si kaw lal moom, macha Allah, maanaam soo amoon 100 jigéen nit, kii moo lay gënal si ñëpp, ndax si kaw lal daf ca am jagle. Am na ñoo xam ne seen rawaan da leen di sotle si kaw lal ba nga xamante ni ku góor ki bànneex ba mu cay yëg, ba mu ca waroon yëg, bu ko raw lay yëg, ndax rawaan bi da koy sotle. Waaye am na rawaan yoo xam ne nag contraire bi la ñuy dawal.
Dañuy dawal.
Maanaam au lieu que sax yow nga am bànneex, doo ci am bànneex. Su dee ko góor ki, au lieu que nga jógal, dootoo, maanaam mbir mi du baax ak yu demee noonu. Bon, loolu si wàllu rab la. Rab da koy waral.
Da koy waral.
Ndoxum siti it dana waral yu demee noona. Ndoxum siti am na nu mu lay jàppee, wala hémorroïde, yooyu mën nañ dem ba mbir mi dafay mel ni sax luy dellu, wala boog dootul dëgër, wala du jóg ak yu demee noonu. Yooyu yëpp am na ay saafaraam, am na ay saafaraam yu jege yoo xam ne maam ya daan nañ ko utiliser. Tey la bëri, waaye démb bariwul woon. Démb dañ ko doon teel a attaqué balaa ngay am borom kër, wala boog balaa ngay am soxna, ñu tàmbalee yooya. Am nu ñu def ak yow ba nga xamante nii maanaam yooya du la dal. Waaye tey amatuñu kaaraange si yooyu, amatuñu, xamatuñu yan reen ak yu demee noonu ñoom ñoo baax si yooya. Bon, képp ku mu dal da ngay traité wu, ñu yokk sa puissance ak yu demee noonu ba nga xamante nii loolu day am.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Tabarkàlla, jërëjëf sëñ Moustapha Asrar, yaakaar naa loolu tamit am na solo loolu itam, ni ñu ko waxee rek leerati na. Sëñ Moustapha, damay daal di ñëw nag ci wàllu samp. Samp dama ciy dellu si waat ndax askan wi tam ñoom ma ciy leeral ñu ne ndax ki nga xamante ni gis na bërëb bu ko yitteel, ni ma koy waxee, léeg-léeg nga gis koo xam ni day yor bërëb boo xam ne day nekk ci diwaan bërëb boo xam ne dafa bëgg nag samp fa, ndax gis na ne fii njariñam la, fii li muy def mën na ko, ñu bëri xam nañ ni kii kat neexul ba neexul, waaye fii moo ko mérité, samp ko ci bërëb boobu ngir bañ faa jóge ba gis lu ko gënal amaana.
Waaw, waxtaanoon nañ ci keroog.
Waaw.
Ma am yu ma la ca wax.
Samp nit jafewul. Waxoon naa la ko ne woon la Joal Fadiouth dañ ci am jagle si wàllu samp. Ñaata mbër ngay dégg ne samp nañ leen, ñu bëre ba bàyyi kenn daanu leen, wala bëre ba màgget ñu leen di soog a daan ak yu demee noonu. Loolu daf fi bëri, daf fi bëri. Bon, samp nit si wàllu barab du lu jafe.
Du lu jafe.
Danga koy sangat ba yaramam am kaaraange. Sangat ko ba foofu mu mën faa am avancement. Sangat ko, samp ko ba nga xamante nii su ko, maanaam su bëggul jóge foofu du fa jóge, wala boog su demee ba fay jóge, lu gën loola moo ko fay jëlee. Loolu moom mooy yoon, ndaxte doomu aadama bu nekk liggéeyam la am. Moo xam bitim réew la nekk, moo xam fii la nekk, ak fu mu mënti nekk, mën nañ ko samp ba foofu du fa jóge, wala boog lu gën loolu rek ko fay jëlee.
Moo ko fay jëlee.
Waaw.
Tabarkalla. Maa ngi xewsani ci yow, yaakaar naa loolu leer na. Wàllu kiis. Kiis bu ñu ko waxee tamit mooy luy ñëwal xel, luy neexal xel. Xëy na dama koy wax saa su ne, mënuma wax tamit ci xale yi nga xam ni amaana ñu ngi ci jàngum l'école bi, moo xam ci beneen wàll la nekk itam di jàng, moo xam dañuy jàng ca daara ja, waaye dañu am jafe-jafe seen xel, xel mi day du neex, dañ naan kii xel mi neexul, amaana sax dañuy dem ba benn jamono bëgg koo génne ci bërëb bi mu ne.
Waaw, dem naa si benn daara. Ba ma ko jëlee, ba ma demee gis maanaam yaayu daara ji da doon teg benn siwo, siwo bu mag si buntu néegam, doom yi yépp ku si xëy tànk kaas naan.
Lu ko waral?
Ndeke loolu kiis la. Man nekk naa fa ay weer xawma, waaye ndeke moom kiis la bàyyi seen bàyyi doon defaral, jox ko soxna si mu xooj ko foofu, ñoom si lañ daan naan suba teel su nekk. Mosuma woon nag xam loolu, ndaxte si wàllu cosaan man xaw ma ko ca, si wàllu asraar laa ko xamee. Ma demaat si beneen daara, gis ne àllarba bu nekk xale yi daan nañ leen doon jox ay saafara ñu koy naan. Ma laaj ñu ne ma yooyu ay kiis la. Si laa defee yitte ba am ko, ma nit di ko def, di ko defal sama waa kër. Waaw, loolu bon kiis daal moom am nañ si bunt boo xamante nii ñu ngi siy jëflanteel doomu aadama yi.
Tabarkalla. Ñu daal di ñëwaat ci li nga xam ne ci wàllu examen, mu mel ni concours saa su ne day ñëw, concours ci wàllu jongante. Kooku tamit da nga gis koo xam ne daanaka dina jàng 9 mois yi ba mu mat, examen ñëw mu daal di la nga xam ne tamit nekk koo xam ne li muy def mën na ko, waaye nag bu ñëwee ba ci bés moom day mel ni la mu jàngoon yépp moom day dem.
Cat dafa gaaw te dafa foor, dafa am doole lool. Nit cat dana ko jàpp ba nga xam ne su demee ba àgg fa mu jëm, mën naa réer, dootut xam fan la. Maanaam nit dana mën la muy def lool, jàng préparé lool, waaye cat yàqal ko ba nga xam ne su toogee sax sujet yi dafay mel ni du génn si bopp bi. Loolu cat da koy waral. Cat ak yooyu dañuy waral yooyu. Moo tax képp ku ñëw si wàllu examen ak yooyu, dinañ la defaral ay gàllaaju examen, waaye dinañ la sang si wàllu cat ba nga xam ne cat li sooy dem doo ko yóbbaale. Soo demee dana set wecc ba nga xam ne la nga jàng di nga ko mën a appliquer. Su boobaa yi si des yooyu da lay renforcer rek pour maanaam wàllu examen bi nga am ko. Ñu ngi siy jëflanteeg nit ñi ba si bitim réew. Fu nekk rek ñu ngi koy jëflanteeg nit ñi si wàllu boobu.
Alhamdulilah. Fi ma tëjee ak yow suñu laaj bu mujj, sëñ Moustapha Asrar, muy wàllu tukki. Wàllum tukki, am na ñoo xam ni dañoo am jafe-jafe ci wàllum tukki. Dama lay laaj ndax ñëpp a war a tukki? Am na ñoo xam dañuy xëccu, bu ñu leen laaj koom-koom bi mu ngi fi, wàllu papier dañ koy am, mais dafa mel ni daal seen mbir méngoowul ak tukki.
Waaw, du ñëpp a war a tukki. Am na ñoo xam ne seen wërsëg fii la nekk. Gis naa ci koo xam ne dem na ñu renvoyé ko, dem na ba aéroport yeneen dëkk, ñu renvoyé ko, mu dellu si lu mat ñett ba ñeenti yoon. Waaye mu fas jom rek toog. Ba mu toogee, Yàlla dimbale ko mu am benn magasin bu ñu ko jël, mu nekk fa ba mu yàgg ut mbiru boppam. Dem ba tey jii multimilliardaire la. Maanaam su demee dëkk tubaab yi sax day yàkkamtee ñibbisi. Bon, kooku fii la mbiram nekk. Te bëri na ñu mel noonu ñoo xamante nii ñu ngi si réew mi. Tukki taxut a am, waaye toog fii it taxut a ñàkk. Nit dana nekk fii am loolu ak loolu, nit voyage du am dara. Bëri na ñoo xamante ni dañuy ñëw fii si man, ñu jëflante waxtaan, ma dafa leen listixaar ne leen seen mbir de fii la nekk. Bëri na it ñoo xamante ni dañuy ñëw, ma ne leen faw da ngeen tukki. Waaw, yu demee noonu day am. Am na ñoo xam ne seen mbir fële la, il faut ñu dem fee pour mën a dajeek seeni nit wala dajeek seeni wërsëg yu demee noonu. Am na ñoo xam ne nag fii la. Waaye at lu ci mënti am rek, la lay yàqal moo lay yàqal, muy wàllu rab, wàllu cat wala wàllu liggéey. Ñett yooyu daal su setee si nit rek, Fa nga war a jublu dana yomb.
Fa nga jublu dana war a yomb. Jërëjëf sëñ Moustapha Asrar, fa nga jublu dana war a yomb, muy li nga xam ne mooy ndar képp jotaay bi, jotaayu asrar la woon ak pajum cosaan. Saa su ne gis ngeen ko itam, ma di ko dalal, muy sëriñ Moustapha Asrar, xam-xamam màcc ci wàllum ñaan waaye itam ci wàllum pàcc, di doomu Joal Fadiouth bile. Ñu di ko santaat bu baax a baax, nekk fii nag ci diwaanu Ndakaaru ci ñaari tali. Di leen fàtt rek ni moom la ñu dalaloon tey ci jotaay bi. Sëñ Moustapha Asrar, lan ngay tàggatoo ak mboolem téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen ñaan nit ngeen ñaanal ma, di la gërëm yow ak mboolem technicien yi nga àndal. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Asrar. Mbokk yi, ñoo ngi koy santaat tamit, di ko gërëmaat bu baax, di ñaan Allah buur bi subhanahu wa taala doolee guddal sa fan lool, doolee leen defal tawfiix ak taysiir, defal la najaaxa, defal la saxab daare ni ci barke yonent bi, nga yàgg lool di taxaw askan wi. Mbokk yi, sëñ Moustapha Asrar la woon. Mbokk, di leen fàttali ni xam-xamam màcc ci wàllu asrar waaye tam ci wàllu pàcc. Di leen fàttali ni mu ngi fii ci diwaanu ñaari tali, waaye tam doomu Joal Fadiouth bi leen nekk nag cosaano ci diwaanu Joal. Di leen fàttali, yéen ñi ko yittewoo rek, mën ngeen ko daal di woo ci 77 943 12 37, 77 943 12 37, wala beneen numéro bi nekk ci 70 343 72 03, 70 343 72 03. Mu ngi nii rek affiché ci barre bi rek, incha Allah. Di leen fàttali rek, di gërëm ñëpp nag, di santaat bu baax a baax mbooleem équipe technique bi ma àndal, di nuyuwaat bu fi demee ni rek ci wàllu caméra beeg ci montage bi soxna Mame Diarra Gueye, waaye wàllu réalisation bi sëriñ Babacar Ndiaye Soda, ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Dina asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ak ay sëñ Moustapha, jërëjëf.
Kontaan.